Ngi jégalu.
Zarko daa gëj a jël revanche.
Maa ngi jégalu, baal ma.
Zarko da ngaa gëj a jël revanche. Sa Thiès da laa daanoon, nga teg la ay dynamique de victoire, ñëw di jël si revanche ci kanamu Sa Thiès. Te Zarko bi jël si revanche, lan lañ ko war a Grand Yoff war a xaaree ci kanamu Sa Thiès?
Waaw, mais Fadam, après ma rebondir sa question bi rek, maa ngi xam nga woo waa Grand Yoff yëpp, te Yàlla tax maa ngi woo waa Grand Yoff yëpp, ah, l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, l'international, ah, Mbaye Ndiaye, Mbaye Ndiaye, ñu ngi koy xaar ci combat bi bu baax a baax. Ah, Ndiaye Lumière, marché Luuma, ñu ngi koy woo ci combat bi, ah. L'international Cheikhou Kouyaté, ah, ñu ngi koy woo ci combat bi tamit.
Boy Ka nee na Abu la Fall.
Boubacar Camara aussi, ah, Moussa Koné, ah, ñoom professeur Sidibé, ñu ngi leen di woo ci combat bi. Aline Badara Diaw, ah, ñu ngi koy woo aussi ci combat bi bu Talent Foot. Serigne Galas Mbacke, ah.
Zarko di ci ñëw.
Bu Daaru Salaam. Fadam, may ma rek, parce que ñii dañoo xam day ñoo xam ne dañoo war a jàpp ci bés bi.
Baa ko mu woote.
Comprendre.
Fii lay mujjee woote.
Ñu ngi leen di woo ci bés bi. Fii fi ñuy mujjee woo, Yàlla rek ko xam.
Waaw, mais Waaw, wuyul ci lim lay laaj. Waa Grand Yoff, lan la ñuy xaar ci yow ci bis bi?
Li ñuy xaar ci bés bi mooy ñi nga xamante ne ay doomu Grand Yoff lañ di jàpp ci bés yoo xamante ni Zarko da koy am.
Supporter
Kon bu Zarko taxawee, yoon la mu tudd leen.
Waaw.
Pour waa Grand Yoff xam ni seen doom mi ngi leen di tudd. Yaa ngi comprendre? Yeah, mi ngi noonu.
Waaw, léegi.
Aline Badara Diaw, ah, ñu ngi koy woo. Serigne Galas Mbacke.
Waaw, ñu ngi lay woo après, am nga temps, on a largement le temps, wallahi.
Modou Mbaye, kii moo ma posé question.
Waaw, mais lii du réponse.
Mais maa ngi koy répondre, bàyyi ma.
Bàyyi ko mu woote. Fii may mu jëkkëru wooteem.
Baal ma répondre.
Man su ma defee nii, yow Modou Mbaye tamit.
Waaw, sama xarit nga woote.
Waaw, ma woote. Yow bañ nga ko ba ne nga ma Zarko tey da nga yaru.
Waaw, tey da ngaa changé, waaw.
Waaw, kon bàyyi ma ma eggali.
Woote, maa la tooñ.
Mental.
Maa ngi jégalu, maa la
Jërëjëf. Serigne Galas Mbacke bu kii Afa Darou Salam, ah, Angel Fall, Wally Seck, ah, commandant Thioune, ah, commissaire Khouma aussi bu commissariat police Grand Yoff, El Hadj Omar Gueye, ah, maire de Grand Yoff,
Ah.
Lamine Gueye, ah, Ousmane Gueye, ah, ñoom Joma Jam Sow, ñaar xarañ loo sëy, ñoom ñëpp ñu leen di woo ci combat bi. Ablaye Diaw di Dukan aussi tamit ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Di woo ñëpp, sama gars yëpp, sama gars yi nekk Paris aussi, ñoom ñëpp. Fadam, gis nga yéen li ngeen def problème.
Waaw.
Thiès.
Ah.
Li ngeen def problème nii di xaar sama réponse.
Waaw.
Bu fee kii bu arbitre sifflé, wallahi azim, fii laa la ko waxee, day arrière.
Sa Thiès.
Kii.
Zarko, revanche ngay jël ci kanamu Sa Thiès.
Oh.
Zarko, revanche ngay jël ci kanamu Sa Thiès.
Me está escuchando? Me está escuchando, te digo.
Ñëwal, waaw.
Te digo, eso tío, si tenemos derecho para pelear, se va a ir
Waaw, bu ñu saaga rek.
Dégg nga loolu?
Waaw.
Yee.
Waaw.
Kii bu arbitre sifflé, fële lay taxaw.
Sa Thiès.
Man maa wax loolu man.
Zarko mu ne fee ngay taxawi.
Parce que daa nar a yooru.
Ah.
Daa nar a yooru.
Yoon.
Billahi, kii xam naa ne muy bëri bi yàgg, barke Alxuraan.
Ne ko yow sàcc ngay def.
Billahi wallahi, sàcc nga.
Ne ko sàcc moo koy def.
Sàcc nga yow, sàcc nga lépp, damay sàcc.
Yow dégg nga Sa Thiès nee na xam na li Zarko di
Loo wax rek, waxam la neex.
Waxuma ko signature, xaaral ma yeggal li ma.
Waaw.
Waxuma ko signature.
Man bu ma nekkee sàcc, xanaa yow kon seen waa kër ay sàcc Su ma nee sàcc, seen waa kër ay sàcc lañu.
Wallahi wa taala. Ok, de toute façon là.
Donc dama ne man maa la gën a réew.
Kii sàcc yàlla nga daal.
Gënu ma ñeme wax. Gënu ma ñeme wax, dama lay wax rek.
Sàcc bi Dafa am cër bu ma la jox.
Cër dafa am cër. Balla Gaye dafa am lu ma ñaan avant may ñëw signature Ne ma lii laa war a sóor.
Da ngay soob. Li jënd sa bopp.
Xoolal li ngay wax. Ah, de yaa ngi dégg, dama ni ma xoolal li laa war a sóori, li laa war a sóori li ngay wax. Mais dama ni la am na loo xam ne, ah, am na loo xamante ni buñ ci eggee, barki Serigne Saliou Mbacke, nga xam ne maa la dàq wax toj toj.
Ma noq la rek.
Non, waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Du ma la noq fii nag de.
Waaw, jërëjëf, waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla na Yàlla àtte man ak yow, man ak yow, Yàlla na Yàlla àtte.
Waxtaan bi nañ waxtaan, mais nañ waxtaan ci sport.
Dama ne la xalaatal ni sa ay doom sa ay doom
Nañ waxtaan ci
Yaa ngi dégg.
sa ay doom dañ lay Waxal ci sport, nga am yar.
Nañ wax ci sport.
Sportif da ngay am yar. Sportif, c'est l'éducation.
Sénégal moo ñu
Sportif, c'est l'éducation d'abord avant tout. Li ma la waxoon rek laa lay waxaat.
Sénégal.
Gis nga, sportif, c'est l'éducation.
Doo sportif.
Sportif.
Non, non, sportif.
D'accord, bu la neexee nga jugé ma, peut-être yow yaay juge, peut-être yow yaay juge, mais man dama ne la, gis nga sa vie privée du ma ci dugg.
Kan la sa vie privée?
Sa vie privée.
Yow ban vie Waaw, ma léegi laa la ko.
Mais nee nga ma sàcc nga. Waaw.
Yow kon yow xanaa sàcc nga, xanaa sàcc nga.
Waaw, mais loo si xam?
Yow kon la ma fi waxoon?
Mais man xam nga lu tax ma wax la ko, parce que doomu
Ay copain
Yow doo liggéey bi.
Ay góor ñoo ma jur, ma judd ñetteel leen. Kon yow gisuloo ma may sàcc, bu ma tuumaal sàcc.
Gis naa la.
Foo ma gis?
Am ba gaay.
Foo ma gis?
Am ba gaay.
Ba waxal, waxal.
Dama ne am ba gaay.
Waxal.
Mais Sa Thiès.
Ma yeggale.
Mais da ngay wax, sëñ bi, boo waxul du ma la bàyyi nga wax.
Bu la neexee, bu la neexee.
Soo waxul du ma la bàyyi nga wax. Li ma wax man, foo ma gis ma sàcc?
Nga bañ ma ñu
Man da nga wax foo bëgguma fan nga gis ma sàcc.
Barke Alxuraan.
Man su ma nee sàcc rek, seen waa kër yow ay sàcc lañu. Su ma nee sàcc man, seen waa kër ay sàcc lañu.
Sa kàddu réew xam naa ko, yow ñii
Voilà, waaw, dama